Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internet LPTV, ñuy nuyu ku nekk turam ak santam, di wax ni tey daanaka ñëwaat nañu si biir làmb, ñëw seet si koo xamante daanaka ndaanaan la, mun naa wax ni ménageur la, mun naa wax ni promoteur la. Ah, kooku mooy Assane. Ku ko xamul dégg na ko, yàgg na jàppale jeune talent yoo xamante ne ñoo nekk si biir làmb ji. Façon ndaanaan bu nekk génnee na ko si làmb ji ba ñëpp du ko waxtaanee. Tey ji ma fas yéene waxtaan ak moom li nga xamante mooy si wàllum làmb, ñu waxtaanee li nga xamante mooy niveau génération yi mbër yi ñuy doxalee, ak niveau génération yi promoteurs yi tamit ñuy doxalee. Loolu yëpp tey dinañ ko waxtaanee man ak moom. Assane, maa lay nuyu.
Waaw Pod Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonante bi, di sant sama ñaari waajur, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Kër Moussa, di nuyu sama waa dëkk, waa Kaacalik. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo ki nga xamante ne moom mooy sunu chef de village bi di Mbaye Faye, di nuyu sunu imam bi Mbaye Ciss, di nuyu jeune Kaacalik yëpp, jël nuyoo bi di ko teg ci loxo président ARK di Ousmane Ciss. Pod Lamine, mënu ma toog fii te nuyu ma dëkk yi wër Kaacalik yëpp, muy côté Saafeen bi, maa ngi nuyu waa Paaki, waa Buuxu, waa Ciki, waa Jas, waa garage Benteñe. Ma ñëw ci beneen côté bi, maa ngi nuyu côté Palor bi, maa ngi nuyu waa Tuuli, waa Len, waa Gàpp, waa Kesowaat, waa Cité Ababacar, waa Kaacalik, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu sama nijaay Babacar Ciss bu baax, Pod Lamine.
Waaw Assane, ñu lay kontaane bu baax a baax. Daanaka nuyoo bi jaar na yoon, nuyoo na ñëpp ñoo war a nuyu. Daanaka ku déggul laj na xamee jaam a pexeem, Yàlla ak dogalam, maanaam ñëpp mënuñu lim seen tur, ku lim dee juum. Ba tey bëggoon nañu xam maanaam kam mooy Assane, maanaam Assane si nu mu débuté, Assane la moo ko dugal si làmb.
Waaw Pod Lamine, question boobu naa ci sawar a tontu bu baax a baax, ndax Assane xale la bu juddoo Kaacalik, yaroo Kaacalik, màggee Kaacalik aussi. Yàlla def nag mu bëgg a làmb. Te Pod Lamine, ni ma duggee ci làmb, mun naa ci sawar a expliquer, parce que sam papa Fass la dëkkoon, Fass la logé woon. Man maa ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm, jégal ko te xaru ko aljana. Cosmos la dëkkoon, te boo xamee Cosmos, xam mu ne làmb Joola mu ngi tout près de Cosmos. Donc mu dëkkoon fa, ñu nekkoon fa aussi. Ñu jógee foofu noonu, ah, ñu dem village, ñu bi village, ñu dugal ma école. Moom en même temps mu continuer nekk Fass. Bi ma nekkee école di jàng, di jàng, di jàng, di jàng ba à tout moment, Pod Lamine, dañu daan jógee village di dem, di ñëw Fass, di ñëw Fass, di assister tamit entraînement écurie Fass aussi. Loolu moo ma gën a gën a gën a dugal ci làmb, Pod Lamine.
Tey jii daanaka gis nañu am na ay champion yoo xamante ñu si biir làmb bi doon na leen topp bu dara doon woon dara, ku si mel ne ay ñoom Ragos, ku si mel ne ay yeneen champion yoo xamante. Ma ñëw sa diggante ak champion yooyu noonu.
Waaw, sama diggante ak champion yooyu noonu, bon, Yàlla moo ñu boole woon, Yàlla moo ñu boole vraiment, nekk diggante bu rafet. Maa ngi leen di nuyu bu baax au passage aussi, ñoom Lagros, ñoom Pape Ndoye, ñoom Ada Fass aussi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu écurie yi nga xamante ne moom laay manager, ñu mel ne écurie Ndaagu Gueye bu Kër Moussa, écurie Grand Dakar ak écurie Fass Benno aussi. Di nuyuwaale sama yenn boy yoo xamante ne tey ji man maa ngi leen di manager te yoru te nekkuma seen kii, manager wu ma seen écurie, mel ni écurie Ngoundiane, yor naa fa ku ci mel ni Boy Jine, ku ci mel ni Yaroo Baax 1, Yaroo Baax 2 aussi. Nga dem écurie benn barak boo ñaam mu ngi fa. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, Pod Lamine.
Assane, gis nañu daanaka booy yi ngay ménager daanaka bëri na loolu si wàllum làmb, mais teewul booy yi daanaka ku si dem ba commencé jug, est-ce que du ñuy jël seen ménager teg ko si loxo keneen? Parce que bu ngay débuté ba léegi am na ay champion yoo xamante yaa leen jot a yor, comprendre. Tey jii ma ñëw si loolu noonu si wàllu ménager, maanaam ménager booy buy soog a tàmbali, ndax métti na wala méttiwul?
Non Pod Lamine, loolu moom métti na trop, métti na, mais tamit dama nekk koo xamante ne man dama ne toujours man làmb, man yaakaaruma ci làmb. Yàlla def na ba man maa ngi sama liggéey, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Mais tamit bon, man tamit bëgg naa tey jii ne man bu ma yoree booy, ah, bu nekkee ne ñu dem ba ci kanam, bu nekkee ne moom day changer sax, moom na jël licence am jox ko koo xamante ne xam na làmb. Parce que tey dañoo ne rôle manager, c'est de défendre l'intérêt du lutteur.
Man nit ki bu mu lay jàppale, damay xam say intérêt, parce que toujours di nga gis manager boo xamante ne yor na mbër mi, mais du xam situation mbër mi, du ñëw kër mbër mi, du xam mbër mi lan lay, ndax mu ngi entraîné wala entraîné wul. Mbër mi soo amee combat du ko assister. Yooyu yëpp aussi, man bu ma sañoon, képp koo xamante ne yor naa la, nga dem sa licence jël ko nga jox ko koo xamante ne dina la mun a défendre say intérêt, sincèrement.
Waaw, tey jii ay ban affaire boo xamante moo la gën a touché si wàllum management, si wàllum làmb? Parce que di nga def loo xamante lii nii dina la métti, wala def loo xamante lii nii rëccu naa ko, lu tax ma koy def. Ban affaire na si gën a marqué si loolu wàllum manager?
Non, man moom wax dëgg fa ne la côté boobu noonu Yàlla dafa def, Pod Lamine, comme ni ma la ko waxee rek, man yooyu noonu wax dëgg fa ne Yàlla man rendre ma ci sax compte, parce que dama ne carrément nit ki boo amee yaakaar ci man nga ñëw ci man, man damay ñaan Yàlla toujours Yàlla bu sa yaakaar tas. Loolu man daal noonu laay demee, Pod Lamine. Waaw, boo demee sa morom ñëw it, man noonu laay demee.
Ban système ne utalee booy combat si wàllum manager? Parce que promoteur di jël xaalisam di ko teg si koo xamante musul bëre, koo xamante wóolul na am na public, te jamono bi gis na promoteur ñuy liggéey. Après dinaa ñëw si loolu, mais ban système nay liggéeyal gars yi koo xamante musul bëre, na utal ko làmb, na utal ko combat?
D'abord mooy comme li ma la waxee sànq rek, mooy seen intérêt d'abord. Ñoom laay moom laay njëkk défendre ci naka. Tey jii règlement bi lan la wax? Li mu wax mooy que ni premier combat bi mbër mi war a am, 100 000 francs lañ koy fay. Mais am na mbër yu bëri yoo xamante ne tey jii man dama leen di engagé te sans pour autant ñu fay leen 100 000 francs. Mun naa dem ba ci promoteur, ma ne ko kii nii mus na bëre, xam nga. Donc foofu noonu tamit man maa ngi koy jàppale ci benn côté bi, sincèrement maa ngi koy jàppale ci benn côté bi. Mais tamit li tax aussi loolu noonu, possibilité boobu noonu ma am ko ci promoteur yi, confiance la, parce que confiance boobu noonu moo dox sama diggante ak promoteur yi. Waaw, confiance moo dox sama diggante ak ñoom, parce que tey jii booy boo xamante ne musta bëre, man mun naa dem ci benn promoteur, ma ne ko man de yor naa booy, mais booy bi tamit day mobiliser affaire yooyu noonu, xam nga. Mais booy bi tamit damay waxanteeg moom lu leer, parce que làmb tamit boo ci nekkee nit ki te nga war a défendre ay intérêt, war nga ko mën a wax làmb lu mu bañ ak lu mu laaj. Sincèrement ma ne la ah, promoteur yi sponsor amul, te promoteur yi yaakaaruñu lu dul li nga xamante ne moom mooy billet yi, comprendre. Bu dee mën nga jaay nga jël combat, bu dee mënoo jaay da nga ma koy wax balaa may am ak ñoom problème, parce que ni nga soxla combat noonu la sa morom soxlaa combat. Te côté boobu noonu tamit boo defee loo xamante ne tey jii li ñu waxante boo ko defulee aussi da nga yàqal sa bopp, yàqaale waale sa morom.
Mais Assane, su ma la déggee, daa mel ni jamono bi mbër yi ndaw yi ñooy fay promoteur yi.
Non, du question que ni man côté boobu noonu gars yi dañ koy wax, mais man d'accord ma ci, ànduma ci, parce que xam nga li tax ma ne ànduma ci? Parce que des fois dañuy gis ñu ne mbër mi yëkkati na xaalisam jox na ko promoteur bi, xam nga. Man côté boobu noonu dañuy ne promoteur dañuy liggéey ci kaw booy. Man foofu noonu ànduma ci, parce que xam nga li tax? Tey jii nii mbër bi yëkkati 50 000 francs jox ko promoteur bi, mu yëkkati 50 000 francs jox ko promoteur bi, jox na ko ñaari bloc. Ñaari bloc yooyu noonu 300 000 la, comprendre. Léegi booy versé, au lieu que nga versé 300 000 francs, doo versé 300 000 francs, 250 000 ngay versé, comprendre. 250 000 ngay versé. Balaa nga koy versé, bu dee billet yi jeex na, da ngay jël 250 000 jox promoteur bi. Mais am na ñu bëri ñoo xamante ne loolu noonu ñoom xamuñu ko. Mais dañuy ne promoteur dañuy liggéey ci ko mbër yi, affaire yooyu noonu, te loolu noonu moo dul yoon. Man loolu ànduma ci, franchement parler, waaw.
Mais loolu am na ñoo xamante daanaka dañ koy kaas, am na ñoo xamante daanaka dañ koy waxtaanee si jotaay, parce que booy xoolee promoteur yi mun nañ la ñëw, maanaam sa biir avance billet la la koy jox, mais sa reliquat mun nañ ko yóbbu CNG. Loolu for naa ko si weyu béy, gars yi di ko waxtaanee.
Waaw, loolu am na. Am na mbër yu bëri ñoo koy nangu, te boo gisee loolu lu ci bëri di am, manager yi des fois combat yu bëri day taxaw, manager bi du ci yëg, comprendre, parce que manager bi ci boppam xam na li texte yi wax. Parce que ci côté billet yi dañu ne mbër mi kenn du ko jox billet, kenn du ko jox avance en guise, comprendre, de billet. Billet doo ko jël jox ko mbër bi en guise d'avance. Par exemple tey jii nii ma war laa fay 150 000 francs, ma war laa jox avance 75 000 francs, ma compter billet yi, ma ne la boo jaayee ba pare nga jël sa avance. Loolu noonu règlement bi da koo tere.
Mais pour Lamine, man am naa sañ-sañ tey jii nii, man ma jox la avance, jox la deux blocs, parce que làmb ji amatul sponsor. Man ci billet yooyu noonu laa yaakaar. Man bu ma la fayee 100 000 wala 150 000 francs, yow nga andil ma 50 000 francs, sa morom andil ma 50 000 francs, est-ce que man dinaa tëggaat làmb? Affaire nag looloo tax promoteur yi di jox mbër yi billet.
Daanaka mbokk internet LPTV, yaa ngi ko déggandoo. Mais Assane, ba tey ma ñëw daanaka si wàllum làmb, yan mbër yi mag, yan champion yoo xamante ne ñu tudd jot na doon yoon seen ménagère?
Non, xam nga, man ci li ma gën a concentré mooy les jeunes espoirs, ñi nga xamante ne tey jii am nañu problème am combat, mënuñu am combat man.
Ñu ñëw si wàllu combat yoo jot a taxawal, daanaka ñi gis ay publication si réseaux sociaux yi. Ah Assane, yan combat jot a taxaw?
Man balaa ma ñëw ci combat yi, problème dañoo nekkoon ci côté promoteur. Problème bi dafa am loo xamante ne tey jii man rafetlu wu ma ko ci, parce que lamb bi dafa am ñaari association des promoteurs.
Waaw, loolu am.
Association des promoteurs ak association des promoteurs authentiques. Man toujours man dama koy wax.
Benn bi mooy ñoom Pa Abdou Fall.
Mooy Pa Abdou Fall.
Abdoulaye Ndiaye.
Beneen bi mooy ñoom Dieye. Man loolu noonu, man Assane, rafetlu wu ma ko, parce que xam nga li tax rafetlu wu ma ko? Tey jii nii promoteur yi, acteuru làmb, que ce soit côté promoteur yi, que ce soit côté manager yi, que ce soit côté mbër yi, ñoom ñëpp dañoo war a ànd booloo nekk benn, défendre li nga xamante ne moom mooy l'intérêt de la lutte sénégalaise. Parce que tey jii ñi nga xamante ne ñoo war a défendre intérêt làmb, ñuy def benn division. Léegi tey jii nii intérêt làmb ak problème yi am ci làmb, naka lañ koy résoudre? Tey jii bu nekkee ne par exemple benn autorité soxla na vraiment wala benn ONG soxla na jàppale làmb ci côté promoteur, parce que ñoom ñooy bàyyi. Léegi bu narul oote tey jii nii, ñii dañ parti bi dañuy jóg dem jóge foofu, ñeenee dem, loolu rafetul. Man bu ma sañoon Message bi mooy tamit ñoom li ñuy def yëpp nañ ko bàyyi, ñu ànd booloo, man ko nekk benn, défendre li nga xamante ni moom mooy intérêt làmb.
ñoom Message bi lan la, message?
Man loolu noonu laay lancé. Waaw, ci kaw loolu ma ñëw ci sa question. Question bi, man taxawal naa ay benn journée, mais journée bi avant Covid bi la. Maa ñaan tamit li nga xamante ne moom mooy Covid bi, Yàlla jëlee ko. Programme bi, man maa ngi ko programmé woon le 12 avril. Yàlla def Covid bi dugg en mars, côté mars bi gars yi arrêté les activités yëpp, comprendre. Mu nekkoon Boy Niang ak ki nga xamante ne moom mooy 14 ans, moom laa taxawal. Waaw, instant bi nii ma toftal ci ay yeneen combat aussi.
Waaw, daanaka mbokk internet LPTV ñoo ko déggandoo. Assane comme wax ni li nga xamante mooy làmb ji, gars yi dañoo war a doon benn, ah, ñuy xàccandoo di dóorandoo, parce que loolu moo doon lu gën, n'est-ce pas?
Li gën,
waaw. Nga wax, ah, mais tey yow comme yaa ngi soog a dugg instant yii si wàllu làmb, yow boo doon ñëw fa day dirigé sa bopp wala yow da ngay nëbbu?
Non, foofu noonu man damay nëb, parce que xam nga lu tax damay nëb? Man mënu ma nekk xale, mënu ma nekk xale doog a dugg. Bien vrai que man xam naa réalité làmb, xam naa ko bu baax. Promoteur yëpp nu ñuy tëggee seen làmb, man xam naa ko. Franchement parler, làmb ji moom côté boobu moom man awma ci problème. Mais man damay nëb, man ñëpp laa awma kenn xaar ma Yàlla. Sincèrement, li nekk sama kanam ma concentré wu, parce que làmb ji léegi da ngay def li nga mën rek. Parce que da ngay gis peut-être tey jii nii nga gis promoteur boo xamante ne 100 000 francs wala 200 000 francs la yor, bëgg a tëgg, engagé mbër boo xamante ne 300 000. Ci kaw loolu am na fi te bëri na fi. Loolu moo andi problème yu bëri. Ci kaw loolu tamit promoteur bi nga gis promoteur boo xamante ne soxla na par exemple Ada Fass wala Yaro Ba wala keneen ak keneen, dem engagé ko ba pare, beneen promoteur dëgg ne ah, mbër bee kat am na public, mais am na promoteur bu ko engagé, comprendre, bu ko bëgg taxawal. Promoteur boobu noonu fexe ba lijjanti ko, corrompre ko, laaj ko promoteur bi ñaata la ko fay. Bu dee 200 000 francs, da koy proposé 300 000 francs, te day fekk sax problème promoteur boobu noonu yoragul sax 300 000 yooyu noonu. Boo déggee tey jii nii mbër am na, non, mbër am na promoteur problème après combat genre yooyu la, parce que mbër bi da nga koy war a fay 300 000 francs, nga war koy jox avance 150 000 francs, ñu yóbbu reliquat CNG 150 000 francs, mais loolu doo ko def.
Ci comme léegi nu muy demee?
Nu muy demee, yoroo say 300 000 francs, reliquat moom force la moom, reliquat force la. Boo yóbbulee reliquat au niveau du CNG, combat làmb ji du am. Mais côté avance bi, 150 000 yi nga war a joxe te nga yor 100 000 francs, doo joxe 150, da ngay wax ak mbër bi mais ah, man kat lii laa yor, 100 000 francs yii nii dama la koy jox avance, làmb ji bu jeexee man ma jox la yeneen 50 000 francs. Mais loolu entre man ak yow la.
Te loolu noonu moo dul yoon. Loolu moo dul yoon. Li nga yor loolu noonu tëggee ko rek. Waaw, boo tëddee nga nelaw.
Comme gars yi ba tey yaa ngi ko déggandoo, Assane mi ngi leeral mbir yi, nee naa si LPTV lay xewee lii saa su nekk ngay faral di ko defee di ko baaxoo. Mais Assane, balaa ma ñëw sa dernier mot, parce que émission bi ngi waaj a tàggatoo, dañuy ñëw maanaam Assane si wàllum làmb bi nga taxawal, yan ñaata combat nga jot a taxawal ak yan drapeau la na jàllale ko li nga xamante mooy LPTV.
Waaw Assane, comme ni ma la ko waxee sànq rek, man daaw damaa programmé woon ñetti journée. Benn journée site de recasement ba, beneen journée bi stade Foot, beneen journée bi Bargny. Waaw, mais moment yii nii beneen journée laa taxawal, mooy 14 ans ak Boy Niang. Te ci loolu noonu laay concentré wu. Drapeau Mamadou Ndiaye Loto, Mamadou Ndiaye Loto moom laa tuddee drapeau bi, incha Allah.
Incha Allah, xam naa loolu dinañ ko teewee bu baax, ñun waa LP ñu ko ñëw. Waaye Assane, lan mooy sa dernier mot balaa ñuy tàggatoo?
Sama dernier mot mooy santaat Yàlla bu baax, peut-être santaat Yàlla bu baax, sant sama yaay bu baax a baax, di sant sama boy ku ci mel ni ñi nga xamante ne ñoo déplacé wu fii nii, Adama Boy Djiné ak Yero Ba numéro 2. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax a baax, di santaat sama waa dëkk bu baax a baax a baax, di sant sama mag yi ne Awa, Awa, di sant jëkkër Assane, ñoom koy aussi, ak sama bàjjen bii ñu toog. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di ñaanal sama nijaay Babacar, dafa tëdd feebar depuis un an. Maa ngi koy ñaanal Yàlla aussi, vraiment Yàlla ko maa ngi lay sant yow tamit. Dem ba lii nii nekk télé, Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na la ko Yàlla defal. Parce que nit tamit bul xeeb sa bopp, Yàlla amul lu mu mënul. Te yow moom macha Allah jeune nga vraiment, tu es ambitieux aussi. Maa ngi lay ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla na la Yàlla taxawal, Yàlla jàppal la bu baax a baax a baax. Te di la wax ne Assane Production daal moom sa ginnaaw, incha Allah.
Incha Allah.
Ok, jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf mbokk internet LPTV. Tey ñu leen indi woon Assane Production, leen indi woon daanaka saa su nekk ñu ngay faral di demee. Maa ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk si LPTV bi, dañ leen jaajëfal di wax ne na gars yi def abonné. Saa su nekk ñu ngi demaatee rek ñu leen seetaan beneen ménage wala beneen mbër wala beneen zone, mais au cœur des sports lay wax, ñëpp lañuy jël, ñu bàyyi kenn. Jaay leen jëf, merci.